Asalaamaaleykum gars yi, nee naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak li nga xamante ni mooy transfert ki nga xamante ni nag moom la ñu wax Lys Mousset Mendy. Lys Mousset nag moom kay di xibaar dañoo biral ne fi mu ne nii day jege na lool ngir signé foofu nga xamante ni mooy ci équipe bi ñuy wax Bochum nekk ca, dégg nga, Allemagne. Kay di xibaar biral na ne fi mu ne nii daal moom lii des mooy mu amal lii di visite médicale am, dal di signé contrat wu 2 at. Nee na dinañ ko signé ak club boobu di Bochum nekk ca Bundesliga bi. Moom kii di Lys Mousset nekk joueur boo xamante ne 26 ans la am, nekkoon fële ca Sheffield United. Voilà, gannaaw ga nag mu dal ñu dal leen di koy abal niki daaw fële ca Italie ak Salernitana. Able woon nañu ko fa li nga xamante ne mooy deuxième partie saison bi, waaye nag ginnaaw bi mu delloo contrat am ak club boobu di Sheffield United dafa jeex. Mu nekk joueur boo xamante ni nag mën nañu wax ne bii nekk na juróomeeli championnat boo xam dina ci joué. Nee nañu joué na ca Ligue 2 ak Le Havre, gannaaw ga joué na tam ci li nga xamante ni mooy Premier League ak Sheffield United, joué na tam ci li nga xamante ni mooy Championship ak Sheffield United, joué ci Serie A bu Italie ni ki daaw ak Salernitana. Ren jii mu war a joué ji ci li nga xamante ni mooy Bundesliga bi ak ñi nga xamante ñoo di Bochum gi nga xam ne wax nañu ne fi mu ne nii déggoo am na ci seen diggante. Li des mooy da amal visite médicale am, su ko defee ñu dal di officialité transfert boobu la. Dinañ ci dellu si waat. Barcelone dal dinañu amal li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, liggéey bu am solo ni ki dem bu inscrire ñeent ci seen joueurs yi nga xam ne dañu leen jënd bu yàggul dara. Bu ñuy xool ku mel ne Christensen, Franck Kessié, Rafinha ak ki nga xamante ni sax mooy Lewandowski, ñoom ñëpp signé inscrire nañu leen ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, championnat bi, te ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci match woo xam ne war nañu ko jouer ni ki tey ji seen digganteeg Rayo Vallecano. Kylian Mbappé moom nag dal dinay def li nga xamante ne mooy tànneefam, wax ne daal li nga xamante ne mooy Ballon d'Or bi gis na ni daal ñett ñi ñoo war a dem ci final ba, ku ci mel ni moom, Karim Benzema ak Sadio Mané. Nee na ñoom ñett ñoo war a xëccoo li nga xamante ne mooy final ba. Xam nga 30 joueur la ñu tànn, voilà, dinañu xam ana ñoom ñett ñan ñooy dem ci final ba. Loolu ñii di France Football xañ na fësalaguñ ko, waaye moom gis-gisam mooy ñoom ñett ñi ñoo war a dem ci final ba. Te ci kaw loolu nee na ki nga xamante ne mooy Karim Benzema daal la gis ne moo ko gën a mérité ci ñoom ñett. Loolu waxi ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé la ak gis-gisam. Kii di Mbaye Niang, Mbaye Niang bi nga xam ne moom ñu ngi ko doon annoncé ci Suisse ak ni ki démb rek foofu nga xam ne mooy ci France. Kay di xibaar yi biral nañu ne ñi nga xamante ne ñoo di Auxerre daal fi mu ne nii nee na ñoom itam jege nañu lool Mbaye Niang. Daal fi mu ne nii chaque jour dinañ wax ne am na équipe boo xam ne am nañ déggoo ak moom. Kan xañ na dafa nekk ci tànn ca ban équipe la war a dem, parce que waxoon nañ fi Ajaccio ni ki démb, barki démb ñu noon FC Sion, tey ñu ne Auxerre. Li leer mooy kon Mbaye Niang moom génnam ci Bordeaux leer na, maanaam ci ban équipe ci équipe yi lay football yi, loolu lañ xamagul. Kay di xibaar daal wéeral biral nañu ne l'équipe nekk ci France moo bind ne bu fekkante ne amul dara lu soppeeku ci mbir yi, mu ne kon ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang ci Auxerre lay dem. Voilà, loolu daal la daal di indi. Mu ne bu fekkee ne daal retournement de situation amul moom, ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang dina signé ak Auxerre. Auxerre nag ci Ligue 1 bi la nekk, Ajaccio gi ñu doon wax démb ci Ligue 1 bi la nekk. Yépp na maanaam ay xibaar la yoo xam ne yu neex la. Ñu xaar ba xam ci ban lay mujjee signé, dinañ ci dellu si waat lépp lu ci leer. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Boubakary Soumaré nekk foofu la ca Leicester City, moom day dem. Ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers moo ko dal di biral. Xam nga bu ngeen di bàyyi xel match ba la weesu, première zone bi ci English Premier League bi, moom sax bokkul ci woon. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy seen coach bi di Rodgers nee na kii di Soumaré dafa bëgg a génn club boobu. Loolu la xamle, nee na ko Soumaré dafa bëgg a dem. Comme nag dafa bëgg a dem, loolu tax moom, dégg nga maam, joué la wu ko woon. Moom lan la dal di xamle. Ba tey ñu ngi xamle ci suufu kayiti xibaar bi ne ki nga xamante ni mooy Soumaré moo ngi ci waxtaan diggante ak AS Monaco. Kon fi mu ne nii dañuy xaar ba xam kii di Soumaré ndax day dellu siwaat ci Ligue 1 ba. Bu dee Monaco nag moom baax na, ndax Monaco xëy na donte ne toog nañu duñu joué ci Ligue des Champions ba, waaye dina am chance ngir joué ji lii di Europa League ak, dégg nga maam, yeneen i compétition yi ca des. Équipe bu mag la boo xam ne fan yi rek ki nga xamante ne mooy Malang Sarr fa la dal di signé, te ñu ngi séntu ne Soumaré amaan na dina fa dem, ndax nee na mu ngi ci waxtaan digganteem ak, dégg nga, club boobule. Voilà, gannaaw loolu nag seen fële ca Italie moom dañuy door li nga xamante ne mooy championnat bi comme ni ngeen ko xamee ci weekend bi le. Léegi nag ñu gis ne na am na ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi leen ciy xaar, ku ci mel ne Demba Seck ci Torino la nekk, Fodé Ballo-Touré ci AC Milan, Ibrahima Mbaye ak Bologne, donte ne ni ki daaw moom saison am doyoon na waar lool, Mamadou Koulibaly ca Salernitana. Waaye ki nga xamante ne moom la ñuy wax Fallou Mbacké Sarr ak kii di Maysa Ndiaye, ñoom ñaar ñoo bokk club. Ñoom ñu ngi nekk ci club bi ñuy wax Cremonese. Cremonese ba tey nekk foofu la ca et Italie. Ki ñuy wax Adama Sané, Hellas Verona. Ñi ñëpp ay Sénégalais lañ yoo xam ne ñu ngi leen di xaar ci Serie A boobu nga xamante ni war na door maanaam ni ki tey jile. Bu ñuy xool nag toll nañ ci, dégg nga, juróom-ñaar ci ay Sénégalais yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi footballé foofu la ci Serie A bu Italie. Frenkie de Jong moom mer dëgg la def bu ñu sukkandekoo ci kayit xibaar yi, ba sax am na ñenn ci ñoo xam ne ñu ngi foofu la ca équipe am boobu di Barcelone, maanaam ay coéquipier ñu mu xamal ni carrément daal moom daal séntu na ne, njorto na ne dina dem Manchester United, ndax gis na ne daal ñii di dirigeant yi fi mu ne nii ñu ngi koy pousse pousse gu métti. Moom fi mu ne nii dem na ba fiil ko sax, fiil na ne gars yi daal soxlaatuñu ko, ñu ngi koy pousse pousse gu métti, te moom daa bëggoon a toog. Waaye daal nee na daal fi mu ne nii daal mel na ni daal moom daal mënul ñàkk a dem daal, gis na ne daal dina dem foofu la ca Manchester. Loolu kayit di xibaar daal nañu ko biral ci ne kii di Frenkie de Jong moo ko wax, Sport moo ko bind. Sport nekk kayit di xibaar bu mag foofu.
Ca FC Barcelone wala boog ca Barcelone, ñoom ñoo génnee li nga xamante ne mooy. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.